Mbokki Mbane, ñi ngi nuyu ñëpp, ku teew ak ku teewul, kuy dégg micro bi ak ku ko déggul. Yëf yi moo xat, information yi aussi ñu xaw ko yéex a jot, moo tax mu demee nii, mais mënoon na fee gën a rëy. Waaye li am solo ba am solo mooy nit ñi nañu déglu, dégg, yeewu. Ñi ngi dalal suñu gan yi, di commençant l'honorable député Adama Sarr ak ñi mu àndal ñëpp, di ci seppi kenn muy Bakary Diallo mii nga xam ni dafa contribuer bu baax a baax a baax a baax a baax ci doomaanu Mbane yi, muy monsieur Bakary Diallo. Fa la ñu jaar, soo amul fay sax du la dàq parce que école privée la yore. Kon kooku aussi ñu nuyu ko bu baax, moo nekk nii à côté de Adama Sarr. Dinañ la jox àllarba incha Allah. Kon ñu ngi dalal ñëpp fii ci biir Mbane, di wax ni suñu taxawee fii jël micro, suñu taxawee fii jël micro, dañ koy jël ci turu ay responsable yu bëri, ndaxte yi fi moo xat ba ñoo ñëpp mënuñu jël micro. Dañ koy jël ci turu suñu coordonnateur APR bi nga xam ni mooy monsieur Ablaye Fall, jaar na fi sànq. Di ko jël ci turu Malick Niang Diouf mi nga xam ne dafa xaw a tawat, teewu fi. Di ko jël ci turu Fantoy Niang, mu nekk moom itam responsable des femmes, moom itam mu am empêchement. Di ko jël ci turu Madické Wade mi nga xam ni moom itam yëf yee xat ba narul jël parole, ak responsable yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp, dalaloon fi Macky Sall ba tey, ñi nga xam ne am nañu ñëw ànd ci ak ñun, ku si mel ne suñu papa Daouda Ndiaye. Ñun ñoo bokk lu ñuy xeex tey. Lan la ñuy xeex? Mooy président Macky Sall gagné am majorité à l'Assemblée nationale. Dafa xaw a yéex a ñëw, mi ngi nii ci ginnaaw, muy papa Daouda Ndiaye. Di jël micro bi aussi ci turu Ablaye Fall Ndiaye, moom itam ku waroon teew fii la, waaye xëy na xat-xat moom moo ko tëyee, mais moom itam li ñuy liggéey loolu lay liggéey, mooy président Macky Sall am ndam ci élection yii. Kon honorable député Adama Sarr, ñu ngi lay dalal te di wax ni Yàlla daf ñu boole ci ñaari pàcc, muy président Macky Sall moo jiitu, beneen bi muy suñu frère, suñu xarit, suñu wóolëre, muy Mouhamadou Makhtar Cissé. Xamante nañ, danañ daje ci réunion bu yaatu, danañ daje ci réunion bu ndaw. Kon ñu ngi lay dalal fii ci biir Mbane. Te suñ nee Mouhamadou Makhtar Cissé, loxoom dafa yàgg dugg ci fii ci biir Mbane, ba li ci mujj mooy 200 000 francs yi nga xam ni sama loxo la ko jaar, ma jox ko étudiants yi, fekk leen fële, jox leen, ñu jëm leen ci ay matelas. Gàmmu Mbane bi passé, lu mu def ci gàmmu Mbane bi kenn ëppale wu ko ci, n'est-ce pas Pape Madiakhate? Ak ñeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga xam ne ay réalisation la. Suñu ñëwee ci président Macky Sall, dafa liggéey de. Fi may wax ak yow nii, xaw ma ba xam Lamine Sarr moo camion yi pare nañu déchargé wala pare wuñu, mais ñi ngi déchargé engrais urée ci magasin Mbane bii. Te loolu la engrais subvention la ba nga xam ne c'est le président Macky Sall moom moo ko defar. Gis ngeen ren campagne bi ni mu méttee woon, parce que amuñu woon engrais subvention. Jënd naa engrais à 30 000 wala 35 000 francs parce que kenn subventionné wu ko woon. Te loolu yëpp état moo ciy dugal loxoom, ak leneen ak leneen yaa nga xam ne tey bu ñu taxawoon fii di défendre le bilan du président Macky Sall dafa yaatu lool, te temps bi duñu ko may. Kon nañu moytu seen oto rek mu taxaw, ay nit yéeg, xamoo fan lañ jëm, nga daw rek yéeg ba pare dem ba si yoon bi naan leen fan ngeen jëm. Moytu leen loolu. Te loolu mooy ñi nga xam ne tey ñoom ñooy wër di naan xelu jeunes yi, di nax, di intoxiquer jeunes yi, te li ngeen di wax dara du ci dëgg. Parce que nag nañu xam ni Ousmane Sonko, je le cite, du candidat ci élection yii, du député, du candidat. Suñu sœur Soxna Yacine Fall du candidat ci élection yii. Suñu waxee ñu ni bu ñu jàppalee Macky Sall dafay def troisième mandat, troisième mandat jotagul. Lan moo jot nekk suñu kanam mooy lan la ñu mën a def ba dëkk bi am jàmm, nan la ñu mën a def ba majorité à l'Assemblée nationale, régime bi fi nekk yor ko, muy Macky Sall yor la nga xam ne mooy Mais du troisième mandat. Troisième mandat kenn musul toog, Macky Sall toog mun na da koy def. Kon pourquoi ñuy rey suñu bopp ci loolu? Loolu jotagul. Li jot mooy nañu jàppale suñu député yii, muy honorable Adama Sarr mii nga xam ne ni ngeen ko waxee, ku weddi léegi ñu tegal la vidéo yi, parce que barke démb dugal nañ ci Mbane commune en marche bi, bañ ne mag Adama Sarr musul défendre Mbane, musul défendre baykat yi. Génne nañu vidéo yi, ñi si doon werante ñëpp kenn dootu ko waxaat. Kon gis nañ ko ci panel yi, te bu ñu waxee léegi-léegi ñu tegalaat leen loolu. Kon dañ ni
Wax nga dëgg, kile wax na dëgg, moom wax na dëgg, kon daal ñu ne waaw waaw.
Waaw, jërëjëf. Kon dinañ jàppale Adama Sarr mi nga xam ne dañ ko investir ak Soxna Mbodj mi nga xam ni maire Ndeye Bo wax na ko léegi ci réalisation yi xam ne jox na ko def, te incha Allahu rabi dinañ ko continuer def. Dinañ leen jàppale, jàppale président Macky Sall mu am ndam, jàppale ñun suñu frère Mouhamadou Makhtar Cissé moom itam mu siggi. Mais nag dama ni jàppale suñu bopp, parce que ñun ay candidat lañu si député yii. Suñu nee candidat lañu si député yii, suñu tur nekkul ci liste bii. Lii mooy spécimen ba nga xam ne tey dimanche incha Allah nii lay mel rek, na woon fa woon, muy bopp fas bi rek moo fi nekk ba woon ne xoropu coow moom lañ ciy dugal. Dama ni suñu tur nekkul fii, mais képp kuy responsable, kuy politique, bëgg nga avancer ci li nga nekk. Bëgg nañu ñun incha Allahu rabi élection député yii di ñëw, ni ñu choisir monsieur Adama Sarr moom mu am leneen lu gën député, waaye bëgg nañu ni Pape Mbane Niang la ñu choisir tête de liste départementale. Te loolu lan moo la koy may? Mooy il faut nga def bilan fi nga dëkk, il faut nga def résultat fi nga dëkk. Te man mën nañu taxaw fii ñu concurrencer ni liñ fi def ci bilan amul benn responsable ba nga xam ne tey mi ngi fi opposé bu ko def. Waaye ñaa sante fa ngeen jógee léegi, seen forage ba mu faanee, kan moo ko dépanné? Ñun ñoo ko dépanné, man maa ko dépanné. Àllarba bi passé laa toog ak président Macky Sall, jour meetingu Njaxaay bi maa ngi toog ak président Macky Sall. Preuve yi mi ngi ci mi ngi ci mi ngi ci mi ngi jeunes yi yore, ñëpp ñu ngi ko yore. Ñi ngi toog ak président Macky Sall. Lan lañ ko wax? Waxuñu ko suñu bopp, parce que suñu doon wax suñu bopp tekki nañ bu yàgg. Mais lan lañ ko wax? Mooy Mbane talibe na ko defar, Mbane na defar bloc bii na pare, maire ñëw liggéey si Mbane, sous-préfet ñëw liggéey si Mbane, defuñu dara Richard Toll. Bëgg nañ suñu doom yii nii di def ren troisième déwoon, bëgguñu ngeen dem Richard Toll. Incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, bëgguñu ngeen dem Richard Toll. Fii la ñu bëgg ñu ubbi fa lycée bi, te am nañ ci yaakaar. Lan la ñu bëgg mooy fii am hôpital, am leneen, am leneen, am leneen. Kan moo leen mën defal loolu? Pouvoir kese moo ko mën, du keneen. Kon nañu jàpp ñu am ndam ci li ñu nekk. Adama Sarr dem à l'Assemblée nationale défendre yi ñuy wax, dem ci kanamu président Macky Sall wax fa yi ñuy wax. Ñun suñu bopp ñun tam fu ñu mën a toog, ñun tam ñu défendre lii nga xam ni moom mooy intérêt Mbane, moom mooy intérêt jeunesse bi, mooy intérêt femme yi, mooy intérêt ñëpp ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci biir Mbane. Kon li ñu bëgg a wax bëri na, te dinañ gën a amalaat ay waxtaan, mais nañu moytu ñi nga xam ne dañuy naan suñu xel, di ñu nax, di ñu wax yi nga xam ni du dëgg, tegul fenn. Li am solo ba am solo mooy jàppale leen seen bopp. Kenn mënalu leen keneen, benn opposition mënalu ñu defar fii dara, kenn mënu ko. Kon nañu jàppale suñu bopp, jàppale suñu dëkk, jàppale suñuy doomaanu dëkk. Buy neex ñu la, buy naqari ñu la, ñun ñooy naanandoo poussière bi, ñooy naanandoo ndox mu bon mi, ñooy defandoo lii, ñooy defandoo lee. Wasalaam.
Je veux également féliciter le maire de Gnith, M. Adama Sarr, et Doomu baay Mator Sarr, di nuyu imaamu dëkk bi, imaam yi, di nuyu responsable yi ne ci dëkk bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di am nag mbégte, xaw a am sax nag tuuti tiitaange, ndax nag bëgg naa département bi yépp am 95 %, waaye nag dama bëgg man am 98 % man pour ñii. Te yaakaar naa ni li ma gis fii moo ma xaw a tiital, ndax ragal naa ni mbaan jiitu leen dana doy waar. Waaye nag ñu dolli sant Yàlla. Ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ne amel naa la cant, ndax kenn ku si ne lanu séq xam nanu ko, waaye su ma limee rek danaa juum. Waaye nag dana am koo xam ne fokk ma sant ko, ngeen may ma ko, moo di sama xarit bii. Wallaahi sunu xamante yàggul, sunu gisante sax mën naa ni matul 2 weer, waaye seetal li mu def, këram la jiital ñëw ànd ak man, soxnaam ak rakkam, te mu wóor ma ni seen coono ak seen doole la ñu ànd ak man, te amul lenn loo xam ne dafa koy yaakaar si man lu dul pour jéem a jàppale, won ma yoon pour ñu mën développer sunu département Dagana. Nun nag li nu gëm mooy mbay, càmm, napp. Am na ko ko wax sànq, dama ne man doomu baykat laa, doomu sàmm laa, doomu napp laa, nappkat laa. Ma ne ndax pël mën na ma ëpp nag, waaye mënuma dàq sàmm, ndax sama man la pël mën a ëpp nag, sama baay pël bu ko mës a ëpp fii nag ràññee ko na si nag. Boo ma joxoon fii gaal ak ay fiile, ma tëmb si dex gi, bu bët setee danaa génne dépasse. Kon yooyu laa xam. Li ma gëm nag, kenn du jóge si Amérique mbaa nga jóge si Dakar di nu développer suñu département bi. Ak loo mënta am ak loo fi mënta indi, lu lay yokk nga delloo ko rek ngay wut. Nun nag fii bu baaxee nun la baaxal, bu bonee nun la bonal, susta nag jeunesse bi, ndax nun mag lanu, noo ngi jëm retraite. Waaye damay wax toujours xale yi, ma ni leen lu egsi rek passé na. Gëm naa ni suba lii ñëw si man, suba si xale yi la jëm, waaye fexe leen ba bu mu dellu si technocrate yi, na yem si nappkat yi, sàmmkat yi, baykat yi, ndax nag lu mu mën a doon ka koy dunde moo ko xam. Ku ne xam na ni tey ndox nu muy dépassé fii, man dem ba Dakar ñi di ko jëfandikoo, te ndox mi mënul yëpp fii si àll bi ñu toj ko. Ay milliards a ngi fi ñuy bayal di dunde, di bayal suñu jur muy dund. Lu tax mënul ne? Kon nun suñu xeex tey moo di Yàlla may nanu tey bi ma nekkee maire kese, sama commune dong laa am droit seet nan laa koy seere. Waaye bu ma Massiré xalee député nag, am naa droit fu muy méttee ci département bi ma dugg fi waxtaan nag ak maire yi, nan leen def intercommunalité, ñu jàppalante, boole suñuy doole, seet nan lu ñuy def ba développer suñu département Dagana. Ndax nag bu doon suñu sago, Sénégal yëpp naat, Sénégal yëpp di yadda yimbe, waaye nag rawatina département Dagana, ndax moom la ñu am, moom la ñuy sagoo. Ñun nag taalibe lañu. Fii mu ne, boo ma bindaloon sama tur a si français, du ma ko liir, Waaye nag boo jugoon fii sa kaamil lu sëlëj mën naa la ko lijjanti. Te foo ci ba jox ma nag, incha Allahu dooma sa xeeb. Man daara la ñu ma yare, waaye nag damay wax ni léeg-léeg ñu mel na suñu jarbaat yi, suñu doom yi, ma ni leen dëgg la, Yàlla jox na leen xam-xam jamono, waaye nag dafa am loo xam ni nekkul ci téere, ci bopp la ne. Dafa am loo xam ni Yàlla moo koy maye. Kenn ku ne am na lu la Yàlla may. Dama wax ni xale yi, li ngeen jàng am na solo lool, waaye booy seetee réew mi, ñi fi gënoon di mën a faj bu ñu gàcce, est-ce que jàng nañu? Ñoom Bocar Samba Dièye, Lobat Fall, ñoom ak nga dem si Youssou Ndour, ñoom ñi dem si meeru Kaolack bi, kii barke démb la jóge daari Kokki, Serigne Boub. Ñaata la ñuy fay si boroomi xam-xam? Yàlla moo doxale noonu. Kon licence am na solo lool, ñu ngi fay borom licence yu dul jeex, waaye nag sens ka ëpp doole. Yàlla na nu Yàlla may sens. Sunu jarbaat yi, sunu doom yi, ngeen xam ni yéen a nuy remplacer suba. Yàlla na leen Yàlla may dal te ngeen bañ a yàkkamti topp ci gannaaw mag ñi. Gis nga, xale bu yàkkamtiwul topp ci gannaaw mag, dara jomb ko. Sama xale bii nga boot micro bi, Idrissa Mbaye, jàng na ba am licence. Mu ñëwee ma jël ko ci mairie bi muy liggéey, waaye dama leen jël moom ak Ndeye Maguette, ñoom ñii ñëpp dama leen may bourse, ñi dellu université di jëli cours di jàng, ndax bëgguma sax seen njàng ñi yemale ko fii. Dama bëgg bu ñu jàng ba nga xam ne war naa leen mën a génne, ma génne leen ñu yokk seeni xam-xam, ndax ñooy suñu yaakaar ëllëg. Kon nu xam ni yéen suñu yaakaar suba. Wallahi, département Dagana am naa yaqin ni suñu campagne lu woon sax gañe ko, waaye xam nga lu nu tax di sonn? Dañu bëgg nag gën ñeme Macky Sall ba cër bi ñëpp di am, ñi am ko. Pourquoi Mouhamadou Makhtar Cissé mënul dellu si département bi? Ah, pourquoi ñeneen ñi mel ne ñoom mënuñu ñëw si département bi? Bu kii jàppee fii, kii jàppee fii, bu ñu ñoddee mu gën a gaaw egsi. Pourquoi sunu sayet gii nga xam ne ni bu ñu nee mbay, ñu ne département Dagana, doomi Dagana am xam-xam bu ko téye, pourquoi mënuñu ko yore? Olac, bu ñu nee Olac, Lac de Guiers a tax. Pourquoi doomi Lac de Guiers mënuñu ko yore? Kon ñun sunu bataille dafay rëy. Nun nag mii la ñemale képp, ndax duñu taxaw si moom ba talal ko loxo. Wax na ma sax ne ma booy gisee ma gën la jàpp, moo di ku ne sonal na ma ba mu des yow. Mosoo ñëw fii wax ma sa mbiru bopp lu dul mbiru askan wi, te billaahi mosuma ko wax sa mbiru bopp.